Waaw, non, damay waxtaan ak sama waa ji rek. Waaw, mais maanaam ci tolluwaayu gars yi fi ñu toll nii. Lañ doon waxtaan day xelante laabirante daal. Waaw, ñu moom ñëpp ay chauffeur lañ. Ndax tey di mooy suñu métier, moom la naan mooy suñu teraanga. Tey bu ñu xëyee taxaw duñu gënal. Li ci gënoon a ëpp solo mooy ñu toog ñun ñëpp di waxtaan. Ay réew bu amee kilifa dañuy nangu ne am nañu kilifa. Bu fexe jël kilifa yi teg leen dajale suñu biir, yabal ñi ñu mën a yabal, ñu waxtaanal ñu, bu ñu paree nag ñu mën a dem jublu suñu liggéey. Ndax fii réewu jàmm la, réewu kilifa la. Kon ñu dañoo war a ànd ak yar ak diine. Maanaam sama gis-gisu bopp mooy imaan gi moo manqué. Sama gis-gisu bopp, imaan moo manqué ci réew mi, moo waral réew mi xat. Waaye ñëpp bu ñu àndoon rek liggéey jaamu Yàlla, wallaay la xasim du am jafe-jafe ci àdduna. Ba ci xeet yi fi ak xew-xew yi yëpp daa tilim rek, parce que xol yi ñoo ànd. Bu xol yi àndoon nag suñu borom rafetal. Fa man yansulu xuluba shahira duna la siru shahira. Li nëbb lu feeñ suñu borom rek la concerné. Kon ñun nañ fexe ba nekk ci li ñu war a nekk, Yàlla teg ñu fi ñu war a nekk. Ñun de loolu lañ koy dundee, xaw ma nag.
Yow suba di nga daw wala?
Suba ak jàmm de, su ma gisee dinaa gaare nag. Bu ma gisee nag nit ñi yóbbu taal seen oto, dinaa taal sama oto dem liggéey. Su ma ci gisee nag ay yeneen yu ci bokkul, ma toog sama kër muñ jaamu Yàlla ba ëllëg. Waaw, noonu daal laa ko xalaatee. Ndax maanaam bëgguma def leen lu ñuy yàq wala luy tooñ. Waaye nag li ma gënal nag moom mooy ñëpp xëy dem liggéey, am lu ñu am. Waaw, loolu daal laay ñaan suñu borom. Waaw, Yàlla wàcce fi jàmm, ñun ñëpp ñu am jàmm, ñu fexe yabal suñu kilifa, ñu waxtaan ak kilifa réew mi, kenn ñu am solution. Waaw, loolu daal moo gën. Te sa wër ci tamit ñu saytuwaat seen bopp bu baax. Oto dafa am lu koy dawal. Oto dafa am lu koy yor. Oto yar ak set ak sell mooy dawal oto. Ndax alal jinne la, lu ne ngi ci. Boo làqoo ak njub, Yàlla mën na laa barkeel. Kon nañ fexe góorgóorlu, jaamu Yàlla, fexe góorgóorlu nekk ci njub. Suñ ko amee da incha Allah danañ xëy ci jàmm, wàcc ci jàmm. Man de ci laay xëy, ci lay jàmm, ci laay yor sama bopp, yor samay soxla. Te maa ngi sant nag bu baax, di ñaanal suñu borom nag defal ñëpp jàmm. Waaw, Yàlla na ñëpp am jàmm daal. Waaw, noonu daal laa ko gisee. Waaw, comme yéen it Yàlla ngeen am jàmm. Waaw, Yàlla ngeen am jàmm baax a baax. Taw feex tey siir.
Jërëjëf.
Dama jël chauffeur bi.
Dem doxantu ba léegi ah. Donc voilà, ñu ngi doxantu fi nga xamante ni mooy angle bi. Voilà, comme ni ngeen ko gisee ah, dañuy jéem a xool suñu gars yi ñoom ndax dañuy grève wala duñu grève. Bu ñu jógee fi nag dañuy tàllal ba tali bu mag, pourquoi pas ñu dugg ci biir.
Jël ko, jël ko, jël ko.
Waaw, mais après lu mën daw dañ koy jël garaaw. Apprenti la quoi, moom chauffeur la. Donc comme ni ma ko waxee ah, donc ñu ngi en direct fi nga xamante ni moom mooy Texaco, di jéem a jël réaction ñi nga xamante ni ñoom ñooy chauffeur yi. Mais bon, comme ni ngeen ko xamee, Texaco nag la plupart ñu fi faral di nekk heure bii suñu mbokk taximan yi ñoo fi nekk. Donc voilà, ñenn ñi non ñu bëgg a dañ suba grève day am.
Grève waaw.
Waaw, yow nag, yow lan nga yow?
Man non, ñun moom grève wuñu moom.
Yow lan nga?
Chauffeur car rapide.
Chauffeur car rapide.
Waaw, parce que car rapide ñun ñoo ko moomal suñu bopp.
Dëgg la.
Waaw, bokkuñu benn syndicat. Ñoo ko moomal suñu bopp. Kon bu ñu toogee liggéey ñun ci ñun lay grève.
Waaw, mais li ñuy jooy tamit, ñoom li ñuy jooy ak yéen li ngeen di jooy daanaka benn mooy gasoil bi seer.
Waaw, gasoil moom seer na moom, wax dëgg Yàlla moom. Mais na grève fi suba à partir de minuit lan wax. Waaw, man naam ñu grève de. Ça dépend rek. Waaw. Ça dépend rek.
Mais bu leen grève, est-ce que tamit yéen a sóoraale askan bi tamit quoi, déplacement bi ñu méttee?
Mais loolu nag président moo war a sóoraale askan bi. Ñoom ñu yokk gasoil ñoo war a sóoraale askan bi. Parce que daa métti, maa ngi nii trois xale laa daa daw. Tey 19 300 laa sol. Te 11 000 laa daa sol. Trois xale yi moo ko daw 11 000 laa daa sol. Ma sol 19 300 tey. Kon loolu métti na.
Ci gasoil.
Waaw, 19 300, différence bi ñaata la? Bu doon sol 11 000, sol 19 300. Mu bëri.
Daanaka mën na 4000 daanaka.
Waaw, ëpp na ko.
8000 daanaka.
Waaw. Mu bëri. Mu bëri trop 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 trop.
Yow ban message ngay envoyé Macky Sall boo doon wax ak moom nii?
Ah, Macky Sall daal la wàcc rek dem yoonam moom.
Nga ni?
Na wàcc dem yoonam. Waaw. Ndab kenn du ko ñëdd, ndab kenn du ko ñëdd de. Ndab kenn du ko ñëdd.
Ah, añ bi jeex na.
Non, añ bi jeex na, bala nga koo xam gis nga mbëri yi bëri ci làmb ji, ku ci amutu doole ba bëri booy booy nokkutu la. Te maa la wax lii, mbëri yi nekk ci làmb ji yëpp Ku ci bëreeg booyu booyu noggutu la. Noonu la demee rek.
Nee na dese na ay ngelaju.
Non, ban ngelaju? Xanaa ngelaju boppam la yor. Mais dina wàcc de. Non, dina wàcc. Billaay walaay dina wàcc. Dina wàcc laa la wax ci nii wala ci naa. Waaw.
Moom nee na li gën mooy Macky Sall boo génn.
Ñu déplacé woo.
Donc voilà, xool ah, xool jéem a doxantu ba pourquoi pas.
Eh, wax ma la.
Ay ma tënk ak sama ay ma filmé.
Bu ma jël waay tey.
Ouzin, nekkal nit wax nekkul waaw, nañ jóge fii dem télé bu mag, direct bi day wàcc de.
Wax Babacar mu tourné, wax Babacar mu tourné oto bi ah Babacar.
Ouzin, sama tur bi baax ci direct bi waaye.
Ñu bari si ñoom wala sax ñenn si ñoom dañoo lancé mouvement de grève. Donc voilà, ñu ngi yëkkati en direct fi nga xamante ni.
Ouzin, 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 ay chauffeur la ñu ñëpp.
Non, instant bi moom xamoo ko ni def quoi, day déglu gars yi rek. Waaw.
Mais dañu ne à partir de 0 heure.
Waaw.
Dafa bëri ay syndicalistes yi nga xam ne ñu ngi ci wàllu transport, dañuy lancé mouvement de grève suba. Déjà suba yéen boo leen xëyee, lan ngeen bëgg a def?
Ah, suba moom dañuy xëy rek déglu gars yi, doon ànd rek ñu wax ci, waaw. Rek la demee.
Mais est-ce que grève bi tamit arrangé na askan bi, surtout ñi nga xam ne ñu jógee si banlieue bi di xëy Dakar?
Non.
Est-ce que yéen di sóoraale ñoom tamit bu grève?
Waaw, affaire yi moom arrangé wul kenn, mais lu mënta ñàkk moom faaw moom. Waaw. Waaw, noonu la demee waaw.
Da nga jàpp ne lu mënta ñàkk foog mu am quoi.
Waaw, loolu laa jàpp, waaw.
D'accord, merci.
Waaw, acca dem naa dem baax
Ñu xaar suñu chauffeur bi. Voilà, bu leen fàtte ñu ngi en direct fi nga xamante ni moom mooy Saloum TV. Voilà, ñu ngi fi nga xamante ni moom mooy Texaco. Xam naa dañuy continuer dañuy
Jële waa ji day wax.
Sëñ bi, maa lay nuyu.
Waaw, mooy loolu rek.
Ah, reeragul geen. Noo sant, noo sant?
Fall Ndiaga Yaram.
Oh, yow moom sama nijaay nga quoi, grave.
Baadu baadu.
Mais yaa ngi si jàmm?
Sant Yàlla.
Chauffeur nga?
Chauffeur la, waaw.
Chauffeur clando.
Waaw.
Yéen ak taximan, lan la quoi? Yéen da doon mayante dara si kaw tali.
Ah, mooy loolu rek. Xam nga rek, yaa ma gën a xam, jàppal bàyyil kërëng kërëng gi. Mooy loolu noonu, dëkk bi naqari, yaa ma gën a xam. Gars yi ci su mbokk yi ci télé bi di sonal, bëgg noo rey. Mooy loolu, yaa ma gën a xam. Loolu rek ak ministre bi ñu teg nii. Bu wàccul rek grève bi du bàyyi wax.
Lu tax loolu?
Waaw, dafa affaire yi muy def da ko tegul ci yoon. Liñ ko jox la xamul dara te du bàyyi. Waaw, noonu la demee nag.
Mais ministre Mansour Faye la.
Ah?
Mansour Faye la tudd.
Mansour Faye xaw ma Mansour Faye. Waaw, naa Neexul ndey moom.
Ñu def neex la quoi. Mais aussi tamit yéen boo leen fekkee da ngeen a bëgg a bokk si grève wala ngeen di grève, est-ce que yéen ngi sóoraale askan bi tamit?
Ah, askan yeeg ñun ñëpp benn lan. Ndax ñu ngi nii yokk gasoil bi. Diggante lu leen mooy loolu daal. Transport de affaire yàqu na daal, mooy loolu noonu. Te xamuñu ay ndaw lan, dañoo war a liggéey daan suñu doole war a am. Xam nga, te mag buy naan ndox mu tàng moom lay safa tax. Comprendre nga? Mooy loolu noonu. Yaa ma gën a xam ak soo bi daal loolu la. Waaw.
Merci beaucoup Fall.
Waaw, ok, naas naas.
Jaajëf.
Champion nga.